5 au 26 026. Mbalax dafay waxte yónnee gaaw U1, U2, U3, U4, U5 au 26 026.
Dama bëgg di woote saa su ne, bés bu ne, ci réseau yépp, ci njëg bu yomb, te loolu yépp ci Tigo laa ko mën a amee. Ak Tigo, bonus 100% yi saa su ne la ci crédit boo mënti jënd. Jaratul may xaar bésu promo, ajootul may tiit ci validité bonus, ndax ak Tigo chaque jour promo bonus la. Te li ci gën a neex mooy sama crédit day yokk ñaari yoon ci njëg bu ma mënti jënd, muy ci carte wala ci Easy. Li ma gën a neexate nag ci bonus 100% yi mooy que damay woote ba naaw ci bépp réseau.
Léegi ak Tigo, xéewalu leen ci bonusu 100% bés bu ne, saa su ne, ci opérateur yépp ak ci bépp recharge.
Xam nga ni Ndakaaru neex na. Bilaay miin nga Ndakaaru. Xam nga ni Ndakaaru neex na.
Tàccu leen loolu.
Lii. Bilaay miin nga Ndakaaru.
Ah ouais, il est là, avec sa princesse. Mesdames, Messieurs, très chers téléspectateurs, bonsoir. Bienvenue sur le plateau de Dakar ne dort pas. Dakar ne dort pas. Merci de rester fidèle au programme de la TFM. Alors, plutôt belle nuit, je vous dirais ce soir, parce que vous avez choisi de passer une belle partie de votre nuit en compagnie des programmes de la télévision Futurs Médias. Ce soir, Dakar ne dort pas sera à Ziguinchor. Cette localité qui, malgré les vicissitudes de la vie, a tenu à accueillir les équipes de Dakar ne dort pas en mettant les petits plats dans les grands et en vous montrant des figures emblématiques de la ville de Ziguinchor. Alors, mesdames, messieurs, Ndeye Ndack se trouve à Ziguinchor. Tey moom la ñuy tàmbalee. Ndeye Ndack foofa ca Ziguinchor, di ko nuyu bu baax a baax te di ko ziar, di nuyu waa Ziguinchor yëpp. Ñoom DJ Buzz daañu leen fa fekk, fekk fa monsieur le ministre Aliou Sow, monsieur le maire de Ziguinchor Abdoulaye Baldé, fekk fa monsieur Mamadou Lamine Keita moom tamit, ñoom ñëpp face à Père Boukhar. Ça va être terrible à Ziguinchor. C'est bien sûr l'anniversaire du restaurant Le Cassa avec Ndeye Ndack. Bu ñu fa jógee dellu si waat Dakar, bu ñu ñëwee Ndakaaru, ki nga xam ni moom moo di Ñaatam Ba, Ñaatam Ba dinañu yóbbu ci benn xawaare bu rëy. Ñu àndandoog du Ndiaye Mbeng, nga xam ne dafay préparer li nga xam ni moom moo di maanaam anniversaire am. Du Ndiaye Mbeng, 31 ans de musique. Alors loolu yëpp daañu ci dikkaat ci kanam tuuti. Ñaatam Ba moo ñu fay demal ci xawaare boobu. Bu ñu fa jógee àndandoog ki nga xam ni moom moo di DJ Sidat, Notre-Dame du Liban la ñuy yóbbu. DJ Sidat, Notre-Dame du Liban, li fa xew Sidat moo ñu koy wan. Après nag ñu daal di àndandoog Amina Poté. Amina Poté yóbbu ñu Maris. Dégg naa ni sabar ga fa xew dafa ris mon diis ou diis mon ris. Loolu yëpp daañu ci dellu soit ci kanam. Waaye nag waa Xaar Yàlla ñoo jël coupe bi. Seen équipe bu nawetaan di ASC Jubo jël coupe bi ci cadet yi, jël coupe bi ci senior yi. Waaye yéen mës ngeen a gis loolu? Ñu daal di fay def tànn béer bu rëy, joueurs yi daal di cay ñëw, waa ASC Jubo daal di yëngal Xaar Yàlla. Loolu yëpp daañu ci dellu siwaat ci kanam tuuti. Laata loolu, Ziguinchor la ñuy tàmbalee, ndax nag Ziguinchor ñoo ñu sagal, accueillir ñu, dalal Ndeye Ndack, def ko comme princesse. Ndeye Ndack, ñoo ngi lay nuyu nag waa Ziguinchor. Salaamaaleykum, bonsoir.
Voilà Boubacar, le moment tant attendu est arrivé. Je suis pas trop loin du Cassa, qui est un restaurant, je vous le disais tantôt au début de cette émission, très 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 sollicité par les Casamançais, par les touristes, etc. Alors sur ce, nous sommes là pour participer à leur grand événement. Ils sont en train d'organiser, de fêter plutôt leurs 14 ans d'existence. Maanaam anniversaire bu rëy. Anniversaire boobu nag dafa am ay autorités yoo xamante ne jóge nañ ba Dakar pour ñëw bokk ak ñoom. Kon je crois que loolu, c'est un plaisir pour nous, waa Dakar ne dort pas, waa àddina, ñu partagé ko ak ñi nga xamante ni bëggoon nañ fi nekk te nekkuñ fi, wala ak ñi nga xamante ni xamuñu lan mooy Ziguinchor, xamuñu fuy Le Cassa. Kon sans plus tarder, dañuy dugg ci biir, ma xool invité yi. Waaye avant ça, dama lay proposer, balaa ñuy wax ak invité yi, dafa am benn orchestre bu am solo. Nañ ànd ci biir, Boubacar, ci biir Dakar ne dort pas.
J'adore tes boucles d'oreilles. Vas-y, y a pas de souci. Allez, Ndeye Ndack, foofu toj na.
Bonsoir.
Bonsoir.
Na ngeen def?
Ça va, sant Yàlla.
Alors Boubacar, je te présente un grand DJ, ñu ngi koy naan DJ Buzz. Nekk na benn buubsu boo xamante ni moo nekk fii ci Ziguinchor, mën liggéeyam bu baax a baax a baax. Il est très très aimé ndax gars yi nee nañu dafa mën liggéey. En plus mu ngi liggéeyee Zik FM.
Waaw, dëgg la Ndeye Ndack. Tey nag vraiment émotion bi ñu jàpp day tax rek ma ni ci gàttal vraiment gis nañu liggéeyu TFM, ndax bàyyi ngeen tey Ndakaaru, bàyyi ngeen li leen gën a jege ci région yi, ngeen ñëw ba Ziguinchor. Vraiment ngeen ñëw tey ñun pour ñu won leen li nga xamante ne mooy coutume Ziguinchor, fekkee soirée bi nga xamante ne 100% Casamance.
Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, le Kassa. Joyeux anniversaire.
Oh.
Alors Fatou, le Kassa actuellement nekk na restaurant boo xamante ni kenn dootu ko présenté. Yaa ngi koy fêté 14 ans. Bëgg naa nga wax ma nan nga tàmbalee ak lu tax nga tuddee ko le Kassa.
Waaw, Le Casa nag aventure la boo xamante ne dinaa si sawar wax, ndax ñi ngi tàmbali novembre 1997, mu doon jour Toussaint di 1er novembre. Date Toussaint bi nag nekk date boo xamante ne ni ki mënuñu ko cee fàttaliku ak mbégte, ndax xëñ na li ci am du nekk nekkul feetu mbégte totalement. Moo tax ñuy toxal date bi ba mu yegg tey le 12 novembre. Ñu tuddee ko région boo xamante ne ni ki dafa nekk région sud bi, muy zone Cap Skirring bi, Elinkine, sama côté yaay cosaanoo fa.
Merci Fatou, bonne continuation, merci beaucoup.
Ñina ndeba fola, ñina ndeba lala, ni data usri lay balde. Hanina Ziguinchor lay balde bulo. Hani data Bignona lay balde. Hani data Sédhiou lay balde bulo. Hani data Marsassoum lay balde. Hani data Goudomp lay balde bulo. Hani data Jembere lay balde. Hani data Gambia lay balde bulo. Muna Casamance tonya mbele mbele sewota layla kuwoto Casamance Ziguinchor kolu Ablaye Balde felendi Bignona kolu Ablaye Balde felendi Casamance Muna Casamance tonya mbele sewota Muna Casamance tonya mbele sewota Muna Casamance tonya mbele sewota.
Boubacar, j'ai le plaisir d'avoir aujourd'hui le groupe ICAS, nekk na groupe boo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Ziguinchor ak fii ci Sénégal ak àdduna bi ko wër këpp. Tonton, na nga def?
Jama rek, maa ngi fi rek.
Lan mooy spécialité groupe ICAS?
L'ICAS, suñu forte bi mooy musique, ndax ñun su musique la ñu dund.
Musique bu nga gis ni ICAS mi ngi créé en 1959. Donc ba léegi am nañu ñeneen ñu nga xam ne ñoom depuis groupe bi bu mu sosee ko ba tey ñu ngi fa, waaye nag am na ay remplaçant ñu nga xam ne ay xale yu nga xam ne dañu juddoo ba mag ñëw dugg ICAS, mooy ñun ak sama ñeneen moromi xale yi. Waaw, loolu ñun musique rek la ñu dee dundee.
Musique rek.
Waaw.
Waaw, mais dafa, je veux dire que dafa xaw a traditionnel, maanaam musique bi dafa rax tuuti aada ak cosaanu Afrique, da nga koy sentir bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, xam nga Sédhiou, boo déggee Sédhiou moom capitale Mandeng la. Cosaan boo buggee cosaan dëgg dëgg cosaan fii si Casamance, foog nga dem Sédhiou nga uti cosaan. So looloo tax ñun suñu musique bi bu ñu koy tëgg afro manding la ñu dee tëgg, mooy suñu cosaan lu ñu xam di woy, ñi xam ne ñi lu ñuy woy cosaan la, ba pare lu ñuy tëgg tamit dafa ànd ak cosaan.
Barka.
Barka.
Mais qu'est-ce que c'est que ça, hein? Kenn bu ca nelaw guddi dëkk dëkk bi tarak tarak rajax rajax di tel tel raj raj ah kenn mais ah ana ki organise affaire bi? Eh mais yow ci koñ bi nga dëkk wala dëkkoo fi yow? Fii nga dëkk. Kon ana ki organise affaire bi fii? Eh booy waxee, booy wax ak man damaa bëgg nga fi sama say bët yi. Je veux que tu me regardes yeux aux yeux, nez au nez, joue au joue. Eh ma fota, qu'est-ce que c'est ça, eh?
Bu xar bàyyi
Mais elle tu as crédit, mais elle tu as vieilli là. Oh, c'est dommage, mon ami Alioune Sow. Mais Baldé, comment vas-tu, Baldé? Mais Baldé, à Ziguinchor, Baldé. Et le travail, et la paix, et vive la paix, Baldé. Allez, Baldé, mon ami. Mais ton costume là, ton costume, hein. Est-ce qu'elle n'est pas mon costume là? Hein? Est-ce que tu te souviens du costume que je t'avais prêté? Hein? À Maroc, hein, tu te souviens? Tu avais un problème de costume, tu portais un grand boubou. Et je me souviens, on s'est rencontrés à Maroc, il avait un problème de costume parce que c'était une réunion ministérielle. Et Baldé devait être à l'heure précise, mais Baldé avait un, comment dirais-je, un body et un pantalon jean déchiré. Elle m'a dit, mais Père Boukhar, je lui ai dit, oui, Baldé. Mais Père Boukhar, est-ce que tu sais qu'un jour viendra, je serai ministre des Mines? Et je te décorerai avec des diamants et de l'or. Eh, attention, eh, mais c'est Keïta. Mais Keïta, Keïta, toi aussi, pourquoi tu m'as fait ça, Keïta? Mais Keïta, tu m'as reconnu, pourquoi tu te caches? Mais pourquoi tu te caches, Keïta? Hein? Keïta, combien de fois j'ai fait des interventions pour toi, Keïta? Keïta, est-ce que tu ne m'as pas emprunté, combien dirais-je là, tu ne m'as jamais emprunté un petit 200 000? Tu ne m'as jamais emprunté un petit 200 000? Ah oui, c'est possible. Dans ce cas, Keïta m'avait emprunté un petit 200 000. Est-ce qu'il va me le payer tout de suite, oui ou non, hein? C'est ça qu'on réglera, hein? Je t'attends dehors, Keïta, je t'attends dehors. Ou je t'attends demain à l'aéroport. Tu ne voleras pas tant que mon poche n'a pas volé.
Mbokk yi ko gisandoo, ñu ngi foofa ci restaurant Le Cassa, àndandoo ak ki nga xam ne moom moo di Ndeye Ndack ci restaurant Le Cassa. Alors restaurant Le Cassa di fêter 14 ans, 14 ans foofu nga xam ne moom moo di ca maanaam Ziguinchor. Alors ñuy féliciter waa restaurant Le Cassa bu baax a baax a baax a baax, rawatina nag na spectacle bu mag bi nga xam ne moom la ñu offrir. Ngeen gis per bu xar quincaillerie la, maanaam per bu xar moom daal daanaka quincaillerie la buy bouger rek. Alors quincaillerie boobu noonu muy bouger janoo ak ministre yi, daanaka ministre yi ree nañu booy bugg a dee. Alors gis nañu aussi DJ Buzz, Ndeye Ndack mi ngi encore foofu nga xam ne moom moo di ca Ziguinchor. Alors ñu bàyyi ko moom tamit Ndeye Ndack mu wan ñu li nga xam ne moom moo di soirée bu am maanaa boobu nga xam ne moom la ñu organisé ci restaurant Le Cassa. Waa Casamance jóg nañu nag pour fêter 14 ans au restaurant Le Cassa. Ñu leen di wax encore une fois de plus joyeux anniversaire.
Ay waadi wo gaya mera mo genne yara gani be. Dunya duni ayin na jere jewe anjere jewe dunya.
Yaa ngi ci biir TFM, émission bi ñu naan Dakar ne dort pas. Waa Sénégal, waa àddina, ñëpp a ngi lay seetaan. Nekk nga woykat boo xamante ne kenn dootu la présenté. Yaa ngi bëggal waa Gambie, yaa ngi bëggal waa Sénégal. Lan nga am tey en tant que porteur de parole, porteur de voix, ban message ngay lancé ñi lay seetaan?
Dëgg la, Gambien la, mais nag foog naa waa Sénégal ñoo ma gën a bëgg. Lancement bi foofu la commencé, ma kontaan si ñoom torop, di wax ne tamit tey fi ñu toll nii day ñëw pour bégal gaa yi fii. Kontaan naa, kontaan naa lool.
Dama lay jox sama micro nga way lu la neex ngir bégal ñi nga xamante ne tey ñooy seetaan télévision TFM.
Sénégal woni Gambia Allah badiya o metale moleta janjanno la hey ñin wo metale.
Merci beaucoup. Vos impressions par rapport à cette soirée?
Oui, maa ngi day gërëm d'abord, di gërëm seen équipe bi, yéen ñi tax ba chaque fois bu ñuy organiser benn affaire fii ngeen ñëw teewee ko. Donc defe naa loolu aussi dafay wane ci visibilité ak renaissance boo xam ne impliqué nañ ko fii ci Ziguinchor. Comme ni nga ko waxee rek, depuis quelques années, depuis mu ma nekkee maire, bu ma d'abord bu may ut pour mairie bi, c'est vrai que waxu politicien la woon, mais dama digge woon ni que su ma nekkee maire dinaa organiser ay manifestations yi rëy rëy. Mooy Yàlla jàppale na ma ñu organiser fi benn festival boo xam ne defe naa ñëpp dañ ko coow, mooy Festival international de Ziguinchor. Et puis chaque fois, à intervalle régulier, dañuy organiser ay manifestations pour que bégloo jeunesse yi, pour aussi indi fii ay nit ñoo xam ne ay nit ñu am ay références lañu si dans plusieurs domaines, pour que nit ñi mën xale yi mën leen gis, mën a roy si ñoom. Donc loolu yëpp tax na ba tey Ziguinchor am benn visibilité. Donc loolu dinañ ci wéy di continuer. Si fin d'année bi dinañ amal ay manifestations yu rëy yoo xam ne dinañ ko def à partir du 25 décembre, mais aussi incha Allah si mois de janvier bi dinañ organiser benn concert bu rëy ak Youssou Ndour au niveau du port pour bëggal xale yi. Donc loolu yëpp à intervalle régulier daal dinañ def ba en tout cas suñu dëkk, suñu ville am visibilité au niveau international et aussi au niveau national. Donc loolu mooy tax ba ay nit ñoo xam ne mosu ñëw Ziguinchor, je prends les exemples de mon ami Sidibé qui vient du Mali, qui pour la première fois mu ñëw fii tey Ziguinchor, te wax nañ ma que dina dellu si waat fii ay yoon yoon, parce que incha Allah donc ñeneen ñu mel ni moom aussi ñëwoon nañ fii benn yoon, dinañ fi ñëwaat. Donc loolu day tax ba ville bi vraiment ñu gën ko xam si monde bi.
Monsieur le ministre, bonsoir.
Oui, bonsoir.
En tant que ministre de la Jeunesse, c'est une jeune femme qui a organisé cette manifestation. Personnellement, que ressentez-vous?
Tout à fait. Madame Fatou Bintou Mbodj est une jeune dame, mais qui s'est engagée très tôt dans l'esprit d'entreprise. Et grâce à son effort, aujourd'hui, elle nous fait l'honneur de prendre part à la quatrième édition de l'anniversaire qu'elle a l'habitude d'organiser pour consacrer l'effort qu'elle déploie avec son équipe pour le rayonnement du CASA.
Boubacar, je suis en compagnie de charmantes dames, ah, et voilà, xool leen, damay bàyyi nga apprécier d'abord ñu soog a waxtaan. Boubacar, apprécier.
Ma ne foofu neex na ma, Ndeye Ndack, li ñu def rek la.
lii Waa, gis nga, xale Sénégal dañoo am maanaa, bëri fem.
Dëgg la.
Soxna si, na nga def?
Alhamdulilah.
Alors, c'est comment votre nom?
Moi, madame Sall Aminata Faye.
Soirée bi jigéen moo ko organisé, mu am ampleur boo xamante ni vraiment je crois que ñëpp kontaan nañu. Lan mooy sa xalaat ci loolu en tant que jigéen?
Ben vraiment là kontaan naa. Jigéen bu ñëfee ba tollu fii nii, vraiment ñu ñëpp a ko apprécier parce que c'est une femme très brave.
Angélique, bonsoir.
Bonsoir Ndek, c'est un plaisir de vous rencontrer ici à Ziguinchor et j'avoue que c'est une très belle soirée avec des groupes locaux, des artistes locaux et cela participe également au rayonnement culturel, je dirais pas de la Casamance mais du Sénégal tout entier. Et en dehors de cela, nous sommes là pour fêter l'anniversaire d'une entreprise, d'une dame qui se bat.
Leen per bu xar sumeeku na de, per bu xar sumeeku na, liggéey liggéey ba pare ma nga ca baal ba. Oh, per bu xar Sebago la maye tey. Oh, Dockside Sebago, maa ko gëj a gis. Per bu xar Dockside Sebago la maye, def casquette, déggal loolu, yore saagu jigéen. Attention, am na ku jigéen ko yor saagam de. Per bu xar, attention, per bu xar, per bu xar, attention, per baax na. Per, gis nañ la, en tous les cas ñun gis nañ la. Sabaru joolaa bu gàtt bi. Ñi ngi woon foofa ci Ziguinchor, àndoon nag ki nga xam ne moom moo di Ndeye Ndack, mu yóbbu woon ñu ci anniversaire au restaurant Le Cassa. Nous avons eu le plaisir de rencontrer les ministres Aliou Sow, le maire de Ziguinchor, monsieur Abdoulaye Baldé, et puis monsieur Mamadou Lamine Keïta, tous face à Père Boukhar. C'était véritablement génial. Et pour dire encore merci à Ndeye Ndack, que nous allons retrouver à la fin de cette émission pour lui dire encore merci beaucoup. Ñaatam Ba génne nañu Ziguinchor, indiwaat ñu Ndakaaru. Ñaatam Ba moo ñu yóbbu ci xawaare boo xam ne xawaare bu assez spécial la. Xawaare bi kan moo koy organiser? Ki nga xam ne moom moo di maanaam Doudou Ndiaye Mbengue. Fan la? Ci benn place fii ci Ndakaaru. Ñaatam Ba, j'espère que vous êtes en place. Ñaatam Ba, noo def? Ay waay.
Diallo Jéeri Boubacar, nuyu naa la.
May fay naa la, ci loo ne?
Waaw, bu ma fayee dina ma neex.
Bañ a fay, ci loo ne?
Yaa ko wax de, tey moom dama ndaanaanu bu la neexee.
Kontaan naa ci loolu.
Lépp nag pour mbégte waa Sénégal rek. Maa ngi fii ci avenue Cheikh Anta Diop, nekk jàkkaarloog fi nga xamante ni mooy centre national de transfusion sanguine. Foofu nag mooy Balajo, mi ngi nii. Fi laa ñëw ci bunt bi taxaw, ndax tey ki nga xamante ni mooy Doudou Ndiaye Mbengue moo aye tey. Fas yéene fee def nag xawaare ànd ak ndaanaan yi ñu ñëw rek, fas yéene leen ko indil yéen waa Sénégal. TFM Dakar ne dort pas, yéen a ko wax, kenn du nelaw. Fépp fu ndaanaan nekk dañ ko fay fekki, indil ko waa télé bi, andil ko mbokku téléspectateurs yi seetaan, ndax seen mbégte mooy suñu bànneex. Kon ma bëgg Boubacar nga ànd ak mbokku téléspectateurs yi ñu gunge ma, ñu daal di doxantu rek dugg ci biir. Ma nga ca, bu la neexee ñu dem. Ma seen sama xarit waa Xalifa, noo def?
Ça.
Waa Xalifa, namm naa la.
Sa man raw kii raw raw raw.
Waaye yow ci loo ne?
Maa ni rek.
Di defar.
Waaw, def waaw.
Ba mu lan?
Mu neex.
Ba mu neex.
Waaw.
Feccu làmb bi waa. Jugal rek ñu def nii tuuti maak yow. Reñ nuñ koy defee? Reñ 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 regin gi di taj gi degin gin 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 regin regin gin.
Gidan dadan man gidan dadan tayit Xalifa waay tegin réew res daaj. Kii mooy Xalifa Boubacar, kii mooy Xalifa, nii la ñu teeroo.
Xalifa suñu xarit la.
lépp ci Xawaare bi. Salaamaaleykum. Ndaanaana ngoog, xoolal ma ko.
Cey waay.
Fii nga génn nooy na de.
Lépp rek sëñ Babacar la rek.
Waaw.
Waaye damay sant Yàlla gont bi. Du sant sama ñaari waajur, du sant sëñ Babacar Sy. Sama wasila, sama lépp. Du Njaay Mbeng rek noo bokk ndey ak baay, maay magam. Ndax affaire mi léegi man maa ko yore ak sama grand frère de Mor Kumba Mbeng. Waaye fi ngeen ñëwee fii la. Fii la safee rek.
Kon wan ñu yoon bi.
Dañuy yëngal bu mu saf acca kaa leen.
Ayca.
Kooku mooy grand Habib, grand Habib taalibe Seex. Waaw waaw. Kon nag mbokk yeeg xaritu téléspectateurs yi, ñoo ko gisandoo, ñi ngi foofu nga xam ni moom moo di ca Balajo. Alors Balajo, Doudou Ndiaye Mbengue moom moo fa nekk, ñaatam ba demal ñu foofu ca Balajo. Alors ci biir Balajo di ngeen gis benn soirée boo xam ni xawaare lay doon. Alors xawaare en mode traditionnel, ana doog ñaatam ba mu daal di ñuy indil loo xam ni maanaam lu spécial lay doon, doo xam ni du nuroo. Gis ngeen loolu nga xam ne moo xew ca Ziguinchor bi yoon Balajo lañ jëm, ñaatam ba ca Ziguinchor, ca Balajo. Ay tiggee ngoog, ay tiggee waay. Waaw, kooku Lamine Naar la ànd ak
Boubacar, gis nga ma, maa ngi ci digg soirée bi.
Dëgg la.
Yëfi ndaanaan la, gars yi dañuy toog muy woy muy neex, xol yi di neex. Gis nga nit ñaa ngi ñëw. Kon nag góor gi Njaay fi laa ko fekk, ma bëgg ñu nuyoon teeg moom rek, waxtaan ak moom. Góor gi, maa ngi lay nuyu, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu am mbégte fekk la fi.
Parce que du Njaay d'abord sama mbokk la, di gaw la comme man. Donc vraiment ma yëg ni dafay jouer dara, ma ne vraiment naa ñëw doxantu fi seetaan ko et puis mais ba pare soutenir ko.
Boubacar ak lay xool. Nee na kenn nelawul te yow bokk nga ci nga xamante ne doo tax nga nit ñi duñu nelaw.
Jërëjëf. Dama bëgg ñoo xam ne gis nga Dakar na door pas bi tax na Sénégal kenn newatul ba Gambie.
Wóorul sax.
Waaw, wóorul sax quoi, mais nag ñuy ñaanal borom télé bi, di ko féliciter, di ko encourager comme d'habitude. Waaw, ca kaw ca kanam rek.
Yow ku baax nga. Kooku mooy góor gi Njaay, kenn dootu ko présenté. Boubacar Diallo.
Waaw.
Kii nag moom la ñu tuddee guddi gi. Suba ba léegi ñu ngi koy woy.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ne guddi gi moom lañ ko tuddee. Soxna si, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm ñaatam.
Man maa ngi ci ni ngay ñëwee xawaare.
Kontaan, du Njaay daf ma tudde tey guddi gi. Muy lu rëy. Télé Youssou Ndour bi muy ubbee kenn nelawatul. Parce que ñun ay géwal lañu te télé géwal lañ doon wër. Te am nañu ko. Dakar na door pa daal moom jàmm rek ca kanam. Ñaatam kontaan nañ ci yéen de.
Man bég naa ci yow de.
Sa liggéey rafet na. Kontaan nañu trop. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Yaay roxoy jabaay, yaayu mama njeeñi, yaay bay jaar man doy denc la nekk bay di jaaxle. Waaw waaw.
Loo wax ci soirée bi?
Waaw, ma sëru du Njaay laa, Mat Fall laa tudd. Waaye sama mag ji gudd fan ak wér rek lañ koy ñaanal. Ca kaw ca kanam rek, bu mu tiit bu mu ragal. Ndaxte baax na te yërëm na jigéen. Te kar macha Allah góoru njëkkante la, ku ko gis bëgg ko. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak bépp mbooloo mi jullit.
Bu nee diw baax na dañ naan laajal mbokk ya, ay mbokkam loolu la ñuy wax. Kon Doudou Ndiaye Mbengue baax na, nuyu naa leen.
Fay nañ la ñaar. Waa tey kenn du nelaw. Kenn du nelaw.
Yow de mën ngaa tere nelaw nit, kenn du nelaw de.
Non, tey kenn nelawul.
Du góor gi Njaay mooy waaj a yéeg Boubacar. Du ma def lu dul rek bàyyiwaat leen ci kaw scène bi, ci kanam tuuti ma delluwaat ak yéen. Bu ma la waxee ni kenn du nelaw, war nga maa gëm.
Yoon du Njaay Mbeng rek ñu am ci version traditionnelle bu am solo, bu am maanaa, boo xam ni da koy partagé ak ki nga xam ni moom moo di kooku nga xam ni moom moo di Gorgui Ndiaye alias Go. Gorgui Ndiaye alias Go bàyyee ko foofu nga xam ni moom moo di ca Tëngéej. Ñoom ñaar ñu xool leen ca Balajo, mu doon spectacle boo xam ni bu am maanaa lay doon. Xoolal, daanaka sax yéelaa ju neex lay joxe, lii feeling kese la.
Souleymane Ndéné Ndiaye, sama premier ministre bu ñaaw bi lay way. Waa ci ñeew te leen ma way Souleymane Ndéné Ndiaye. Souleymane Ndéné Ndiaye, sama premier ministre bu ñaaw bi, Cheikh Ndiaye Building.
Ah déet waay, ñaatam loolu cula. Waaw, ñaatam déggal, ñaatam yóbbaale ma, yóbbaale ma ñaatam déggal. Waay déggal loolu, oh.
Boubacar Diallo.
Waaw.
Yaakaar naa ni xàmmee nañu ko. Ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. Tase naa ak moom lu bari nag, mu am lum ñu defal.
Te muy dëgg.
Waaye tey dama ñëw fekk la ci soirée bi, nga def na nga daan defee nag.
Dëgg la.
Yow kenn du yow.
Ñaata maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu Sénégal gépp, di wax tey kontaan naa trop. Fa tubaar fakàlla, macha Allah, ñëw wuy si sama mag du Njaay Mbeng, muy sama mag, di sama lépp, di sama jëkkër, ñu bokk aar bi, muy sama jëkkëru rakk ji toog, muy Nday Mbaw, ñu bokk Pikine. Ma kontaan si moom bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal waa Sénégal yëpp, di wax sama fans yëpp déwénati.
Mais yow ni ngay ñëwee xawaare moo garaaw.
Waaw, def ba mu baax rek, def ba mu tob rek, ba mu tob rek.
Déedéet.
Def ba mu tob rek.
Rek.
Rek Sénégal jëm kanam.
Boubacar Diallo nee na rek moo ko moom.
Rek Boubacar nañ ko seddoo, wala nga may ci sëñ Xaadim tuuti, ndax sëñ Xaadim tamit tubaarkàlla macha Allah mooy Bàmba te mooy borom rek.
Ku ne xaj na ci de.
Torop.
Kon bu ñu neexee Boubacar.
Waaw.
Yëfi ndaanaan la.
Aha.
Soxna Doudou Ndiaye Mbeng moo toogee nii.
Dëgg la.
Ma leen koy présenté, jëlal ma ko.
Waaw.
Nuy naa la.
Fay naa la ñaan Tamba.
Waa, nii nga mel.
Ah, yow laay jàppale.
Kontaan naa ci sa borom.
Ah, kontaan nga, boo kontaanee rek kontaan naa.
Lan nga ñu mën a wax ci moom?
Ah, xanaa di ko ñaanal rek mu réussir ci li muy def, Yàlla may ko succès bu mag, parce que jëkkër ju baax la, jëkkër ju sagal jabaram la. Xam nga moo tax man nam ma dara.
Waaw, ku la gis xam ne nam moo dara.
Dama koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla yokk.
Boubacar, soirée bi daw na yaram, ndax gis nga woy na kii nga xamante ni moo fi dëddoo di Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, kenn dootu ko fàtte benn yoon. Dañ koy ñaanal fa mu tëdd gënal ko fii mu jógee. Waaye tam gis ngeen ni Doudou Ndiaye Mbengue mi ngi woy yaayam jooy, mbokk yëpp jóg. Yaakaar naa ni am na solo, soirée bi neex na ba pare. Waaye nag bàyyi ma doxantuwaat tuuti dugg ci biir nit ñi. Salaamaaleykum soxna si, maa ngi lay nuyu.
Ñaata maa ngi lay nuyu. Bi ñu sante Yàlla julli ci Seydina Muhammad. Li ñu wax léegi du Njaay Mbeng li mu woy yaayam ba jooy, loolu moo ne loolu mu jooy rek dëgg la ci moom, ndax du sàmba àllaa te woy wu taxu koo jóg. Du Njaay ngi ci xaru tabaski yi ak man nii, moog sama yaay bokk ndey ak baay, demul fenn ñëw nettali ma ko, fu mu dem rek ànd ak man. Li mu Ndey Mari Njaay daan defanteeg man rek lay defanteeg man.
Kontaan nañ ci moom. Waaye tamit ma gis fi beneen ndaanaan, promoteur la di yóbbu artistes yi fu nekk, gars yi di ko tagg, dafa yegg si rek soirée bi neex. Kon bàyyi leen ma ma nuyoon teeg moom. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bu baax, mbaa jàmm nga am?
Jàmm rek.
Nee naa da nga ñëw dugg si rek soirée bi neex, ma bëggoon ñu wax ñu yaay kan.
Waaw, parce que man maay Moussaf Diouf, général ba Géwal Ndakaaru, di chargé relation extérieure bu Doudou Ndiaye Mbengue. Ba pare heure mu ñëwee vacances ci staff bi lay bokk, maay trésorier général bi. Leen wax nag Doudou Ndiaye Mbengue ñi pare ak moom Veneto ne dort pas. Waaw, Vénétia yëpp, waa Veneto yëpp laay mobiliser ñu def Veneto ne dort pas te ñu ciy liggéey. Doudou Ndiaye nag sama rakk la, maag magam ji toog tudde na ma doom, mu tudde ko doom di sama séex.
Boubacar, li ñu gën a nemmeeku ci Doudou Ndiaye Mbengue mooy demul benn bàyyi mbokkam. Kon fii mu ñëw fii ci Bellagio, gis ngeen ni ay mbokkam rek a fi fees. Kon nag li ñuy def rek mooy ku ni da ngaa baax say mbokk wax ko, loolooy dëgg. Kon Boubacar, nañu dégluwaat soirée bi ci kanam tuuti, ma ñëwaat ak yéen.
May ma ambiance du ma naqari, loolu dina ma neex.
Waay déet, waay déet, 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 soxna si, déet waay, déet, déet, déet waay, déet.
Morceau lay door, waaye bàyyil ma këf ko rek am lu ma wax ak moom. Doudou, kontaan nañu lool ci soirée bi, gars yi nee na kontaan nañu, looy wax?
Waa ñaatam, vraiment maa la gën a kontaan. DJ Boubs.
Waaw.
Ndax suma xarit la.
Mi ngi jàkkaarloog yow.
Waaw, mi ngi jàkkaarloog man. Xam naa ni moom tey Maam Jaara soxnaam, xam nga ñun tuddee ci bés bi ci la bokk. Hommage à Ndeye Marie Ndiaye Gawlo le 10 décembre. Xam naa dina ñëw def ba mu baax. May gërëm nag vraiment borom télévision bi muy Youssou Madjiguène, di gërëm waa TFM ñëpp, di gërëm waa ñi nga xamee ni noo fi ñëw tey ci improvise bi, ndax buñ ko préparé woon defe naa ni tey fii tey kenn du fi xaj. Xam nga ni ngi pare anniversaire bi le 10 décembre. DJ Boubs.
Waaw.
Bu dara sedd. Dama bëgg rek ngeen xam ni anniversaire bi c'est pour tout le monde. Képp koo xam ne fan sa Ndeye Marie Ndiaye Gawlo nga, ñu ngi lay woo le 10 décembre au Théâtre national Daniel Sorano. Ñun ak TFM ba mu saf sap, ba mu saf sap. Tàccu leen loolu.
Lu kenn dul dindi la, Boubacar Diallo. Kon ñu amoon mbégte tey ñëw fii ci Balajo ànd ak Doudou Ndiaye Mbengue, mu ñëw ànd ak ñun ci li nga xamante ne mooy xawaare delloo démb fa mu nekkoon, ñu jëliwaat ko, ndax musique lay def traditionnel bi, gis ngeen ko ni mu ko defee. Kon ami téléspectateur, leen jox da daje très bientôt. Dañuy jeexal ak morceau bu doy waar ay ca.
Nay miti mooy caat.
Bëgg Yàlla koy def ci jaam mbay ak mbay la di wooye sa yaay màgget jigéenu Xalifa Mbay baa ngi bilaay kii moo tele ñetti yaay yaayu Adama Mbay sama jigéen baa ngoog jigéenu Abibu Jaañ màgget yaa am jom màgget yaa am kor sama jigéen baa ngoog.
Ñu nekkoon foofu nga xam ni moom moo di ca Balajo, àndoon fa ak Ñatamba, di ko remercier encore pour dire merci à Ñatamba. Bi yoon dañuy dem seeti ki nga xam ni moom moo di DJ Sidat. DJ Sidat, xam ngeen ni bu ñëwee ci Dakar ne dort pas, Dakar ne dort pas day yëngu ci saa si, am beneen dimension, am beneen tonalité, am beneen ambiance. Alors DJ Sidat ci biir Dakar ne dort pas mi ngi ñuy yóbbu collège Notre-Dame du Liban. DJ Sidat, yesaay, kooku Jean lañ koy wax.
Mais Boubacar.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Ci plateau Dakar ne dort pas.
Fay naa la sama xarit ci loo ne.
Maa ngi lay fay Diallo Diéry.
Mbaa nga am jàmm.
Waa di la namm nag.
Namm naa la lool.
Namoon naa la loolu sax.
Mais maa la raw fuuf.
Ndax newoon naa la sax.
Ah.
Ni kaña nammee coppati. Noonu laa la namee. Xam nga Diallo, ku yokku cere rek.
Ñeex.
Yokku ñeex.
Ñeex ñeex, voilà.
Ba tax na daal nam ay nammin yu.
Ay rawing yu Sidaat.
Boubacar.
Waaw.
Fu mu toll nii nag wuy ma.
Waaw.
Jean. Neel tàcc suma wax ak yow.
Waaw Jean, maa ngi
D'abord damay nuyu mbokki téléspectateurs yi. Yi nga xamante ni dañuy taxaw tout le temps di nu xaar ci samedi bi nga xamante ni mooy Dakar ne dort pas. Alors Dakar ne dort pas nag, Boubacar, gis naa tey ni nga yoree sa programme. Gis nga lii programme la tamit tey man it programme laa Dakar ne dort pas, y a tous les machins, y a tous les trabal by check comme ni ma koy waxee, ndax samedi soir c'est autre chose à Dakar.
Ah non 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 non. Dëgg la.
Le rendez-vous c'est Dakar ne dort pas.
Dëgg la.
Alors Boubacar, tey dañ fi ñëw, mais li ñu fi indi c'est autre chose. Loolu nag laaj ma lan la.
Lan la?
Tey anniversaire DJ Maestro Sega, tey mooy fête anniversaire am fii ci Notre-Dame du Liban. Tey dañuy ñëw def affaire bu spéciale. Xam nga lu may def? Xaaral ma gën a xuus. Wan la ay affaire.
Nay miti.
Gars yi na ngeen def.
Sidaat, Nescafé ñaata la ñuy fay?
Dama la bàyyi grand.
Sidaat, waa Nescafé ñaata la ñuy fay?
Mais parce que grand, yow kenn mënatul xam ci loo ne.
Moonte maa ngi fi de.
Ah yaa ngi fi, kon yaa ngi ci biir. Tey laay toj fii mag alias toj tasar. Dajee Sidaat.
Kon Joyeux Tasar, à tout à l'heure.
Alias Diallo.
À tasar.
À Tasar. Joyeux anniversaire.
Merci, merci Sidaat.
Sega.
Oui, Sidaat.
Tey dunoo kontaan.
Oui.
Sega.
Maa la gën a bëgg.
Téléspectateurs yi lay seetaan tey ci Dakar ne dort pas. Tey àdduna, partout dans le monde, ñëpp a ngi nii seetaan.
Te muy dëgg.
Tey yow yaa aye anniversaire. Boubacar, ma bëggoon Waaw, nu woyal ko joyeux anniversaire ah.
Aca ñu wayal ko.
Dañuy chanter, venez, venez, venez.
Waaye wool ñëpp.
Joyeux anniversaire. Mun leen wax kan moo mën a wax joyeux anniversaire?
Wool ñëpp ñu
Kaay leen, kaay leen, ñëw leen. Kaay leen ñu chanter.
Wool ñëpp ñu chanter.
Xoolal Iwo, grand grand, oui, ma dañuy chanter joyeux anniversaire.
Fa jëlee grand.
Boubacar.
Waaw.
Pare nga?
Pare naa.
May ma, damay organiser benn affaire. Xam nga Dakar ne dort pas, y a tout.
Waa, indi jigéen ñi aussi.
Eh xale yi, ñoo leen ñu chanter joyeux anniversaire. Venez. Voilà, merci beaucoup.
Voilà.
Vive les femmes.
Voilà, vive les femmes.
Vive les femmes.
Voilà.
Grand, ñëwal kaay. Très bien.
Waaw.
Très bien.
Voilà.
Man ak yow ak ñii ak téléspectateur yi ñuy seetaan. Un, deux, trois.
Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire.
DJ Sega.
Joyeux anniversaire.
Tey salsa tey moo xew.
Tey salsa la pour mag yi la tey.
Kon tey paa yi nga ko jagleel.
Mag yi laa ko jagleel.
Ak maire yi.
Xam ni ma koy organiser toute année.
Na paa yi préparé nag. Grand, jàll leen. Grand, ñëw leen. Kenn du fay dara. Ñëwal.
Kon paa yeeg maire yi nañu préparé.
Soirée bi tey xam naa ni ma la gisee nii nar nga koo toj, waxal rek.
Waaw, surtout parce que comme dañuy jagleel jour bi, il faut que ñu toj ko quoi. Dañuy fàttali démb, parce que démb bés la woon boo xam ne duñ ko fàtte mukk.
Alors soirée salsa ca Notre-Dame du Liban la ñu DJ Sidat yóbbu ci anniversaire u maestro musique Sega. Anniversaire u maestro musique Sega, ku koy tëgg ñu ne grand Alias Diallo. Et puis grand Alias Diallo, grand bu mën a sañse la, grand bu très élégant, grand bu raffiné. Xool leen ko ci plateau Dakar ne dort pas. Grand Alias Diallo mooy tëgg soirée salsa bi foofa ca Notre-Dame du Liban. Maestro musique Sega jagleel ko maanaam vendredi, samedi, dimanche la, waaye bi yoon nag moom da koy ubbee toujours ak salsa ak Alias Diallo. Bëggoon naa organiser tam benn soirée ci plateau bi, mais damay manqué cavalière. Comme damay manqué cavalière, wala ma woo Mia boog mu daal di jóg ci régie bi. Mia daal di jóg ñëw ñu fecc tuuti. Alors Mia, xamu naa ni bu ñëwoon ba ñu def benn bu sew nii rek, alors daan na ko doon nañ ci mën a génn quoi. Mais Mia, jógal waay. Ah Mia xarañ, jógal waay. Ay Mia. Teg sa caméra bi. Am naa benn caméra wu man, mais day bañ quoi.
Kii commencé na.
Oh.
Commencé nga.
Coow li commencé na. Commencé yàgg na.
Alors soirée baa ngi nii, mbokki téléspectateurs yi, nañ seetaan soirée salsa ak Alias Diallo. Xoolal lii.
Oh. Ndeysaan. Oh. Oh. Hop là.
Ci lii rek la xam. Lu neex rek lay def.
Mais kii kan la?
Ki la ñuy wax Ouzin Doumbia.
Mais leen xam naa ko de. Mën na baal trop.
Lu muy baal kër gi la. La maison kër gi comme ni nga koy waxee.
Boubacar, gis nga saa waay fa ma ko jàpp. Mais grand li nga baal tawarkal la.
Dama yàgg baal. Sidaat dama yàgg baal waaw depuis gone gu ndaw. Xale bu ndaw 74 laa commencé baal.
74 nga commencé baal.
Waaw li nga yow yaa mujjee wax loolu damay fecc salle bi ñooy apprécier ne may ku mën fecc nga. Te xam naa ne mën naa fecc trop.
Mais grand, ni ma la déggee ku yàgg baal nga, kon yàgg ngaa tasaare ay soirée yi neex. Tey salsa bay ay surtout à part Alias Diallo, yan soirée salsa nga daan dem tamit di ko toj?
Lépp ay Papal.
Waaw.
Mais presque ñëpp fecc naa ah. Fecc naa ak ñëpp ah.
Ay ñoom yaay Labo Socé.
Labo Socé boobu maa ngi koy fekk. Cheikh Iba laa ko doon fekk chaque lundi. Waaw boobu Cheikh Iba neex na.
Waaw.
Ay Maguette Ndiaye ñëpp.
Waaw ndeysaan.
Jàmm dafa neex quoi.
Yàlla na jàmm yàgg. Grand, merci beaucoup. Dakar ne dort pas.
Kontaan si Dakar ne dort pas. Yéen a ko yor.
Ah madame, ça va?
Bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Yow dama lay wax yow tamit joyeux anniversaire.
Merci. Merci.
Alors tey sa jëkkër moo aye, lan ngay sentir yow?
Man daal am kontaante rek ci moom. Franchement ku baax la, lii moom dañ ko doon xaar. Ñun dañoo aj suñu lal depuis mois d'octobre di xaar lii. Kontaan naa trop. Seyda moom ooma lu ma koy fayee. Jëkkër ju baax la.
Orchestre. Le super salsa est vraiment plaisir la ciment. Parce que cela prouve que Dakar ne dort pas est là pour tous les artistes, que ce soit le mbalax et la salsa. Et je crois que Sidath tey li nga gis firnde na li Alias di wax.
Waaw waaw dégg nga. Waaw waaw Dakar ne dort pas. Tey amul dakk, tey amul nelaw.
Kenn du nelaw.
Ba kenn du nelaw. Dañuy enchaîné 24 heures sur 24, 72 heures. Déggoo ma nag.
Wala dégg.
72 heures ba dimanche. Dimanche lañ jëm, dimanche. Dimanche Dakar.
Boubacar, dégg nga de, rendez-vous bi dimanche la, parce que anniversaire bi c'est 3 jours: vendredi, samedi, dimanche. Mais que ñun démb raté nañ ko, ñu ñëw samedi tay bi, ñu xool suba lan la ñuy am comme mbaxus. Mais acawaay.
Dakar ne dort pas. Waa Parcelles ne dort pas. Félix Gomis, Parcelles Assainies.
Dakar ne dort pas. Gars yi kontaan nañ.
Soirée bi neex na.
Torop sax.
Torop.
Ouais.
Joyeux anniversaire.
Merci bien.
Allez, on y va. Naraay jub. Ay, na ngeen def yéen?
Kay lekk.
Yéen a ngi ci pastel bi.
Gis na rek.
Parcelles Assainies.
Dakar ne dort pas. Gars yi kontaan nañ.
Soirée bi neex na.
Torop sax.
Torop.
Ouais.
Joyeux anniversaire.
Merci bien.
Allez, on y va. Naraay jub.
Rang yi kay jub nañ ba pare. Wuy waañ wa.
Waaye na ngeen def yéen?
Fataaya. Pastel.
Yéen a ngi ci pastel bi.
Gis na rek ñuy nii rek.
Oh, soirée bi neex na.
Torop, neex na torop.
Noo koy sentir?
Ah, neex na daal torop torop torop. Alias daal mu ngi fi
Wuy Njaay.
Y a rien à dire.
Fati Boli, Grand Moulin de Dakar.
Joyeux anniversaire.
Wuy.
Merci.
Waa, gis ngeen xale yi de, ah.
Waaw, xale yi.
Gis ngeen xale yi nu nu teeroo, ah.
Waaw.
Ah waa, ñii yow ñii Ñii ñam nanu ñii ñoom.
pastel.
Kii sama jarbaat la. Sama famille la daal, ñii samay famille, sama famille.
Ok.
Samay famille Waaw.
Sa jarbaat.
Kii itam sama jarbaat la.
Keneen ki?
Kii sama rakk ju baax la.
Ndeysaan.
Ok, Boubacar.
Waaw.
Yaakaar naa ne gis nga jaune houle bi.
Waaw, gis naa jaune houle bu mu maye, waaw.
Mu sàpp. Gis nga. Nu teg ci bëla. Boole ci na papillon.
Xanaa gisoo Xoolal bijou yi.
Gis nga fa mu ko teg. Fa mu ko teg moom. Boubacar, gis nga fa mu ko teg de, na papillon ba. Ah waaw.
Namuñu ginaar guñu berle. Dañuy def ba mu tëb. Waaw, parce que suñu yaaya aye, suñu papa aye. Dañuy def ba mu baax.
Boubacar Diallo.
Waaw.
Lii rek la bëgg.
Oh.
Mais Boubacar, ni ngi lay woon sa xarit.
Wuy sama.
Boubacar, xoolal sa xarit.
Boubacar xaritam waay.
Ah.
Lii rek lay def.
Ibou, wanal Boubacar xaritam.
Muy li ngeen di griller.
Boubacar, gis nga sa copain.
Mi ngi fi xeeñ. Ça sent bon, Sidaat. Oh.
Dégg nga xale yi de.
Ah.
Defar ba mu tëb, defar ba mu naaw, defar ba tulli ko sax. Ah oh, joyeux anniversaire.
Et grand Alias Diallo Ngom. Grand Alias Diallo. Eh, grand déet waay. Grand. Ndeysaan. Ay waay. Déet grand waay. Ay grand Alias. Waay Alias waay. Waay Alias.
Muy
ay. Muy eh Alias. Yusa. Yusa ci salsa bi. Yusa ci salsa bi. Grand déet, ndànk ndànk. Eh yàq xew.
Dakar ne dort pas. Dégg.
Ay waay.
Oh oh.
Comment?
Ça c'est la salsa jalgati. Dégg.
Oh, foofu neex na.
Sidaat.
Grand Alias sañse nga.
Ça c'est la salsa jalgati.
Salsa jalgati.
Lii mooy salsa jalgati.
Salsa jalgati. Hop là.
Xoolal xale yi. Xoolal xale yi.
Grand bi.
Amis téléspectateurs.
Waaw.
Boubacar.
Waaw.
Ndaanaan baa ngi nii.
Dëgg la Sidaat.
L'histoire bi di rëy rëy.
Dëgg la.
Mi ngi jàkkaarloo gaay nii fii ci Notre-Dame du Liban.
Dëgg la.
Alias Diallo est là, le grand maestro.
Talal ko sa micro waay. Talal ko sa micro.
Donde nací gonzalo queray Chicono Chonga mayo mande mama Nani kumba mane sat mama Kay ma jama Donde nací gonzalo Dakar ne dort pas.
Waay. Ndeysaan. Dëgg la.
Hey, Dakar ne dort pas.
Yokk na vitesse yi de.
Ñu yokk vitesse yi.
Paa yi, waxal paa yi nu yokk ñoom tamit seen vitesse.
Kon paa yi nekk seen kër, yokk leen seen vitesse.
On avance.
Hop là, hop, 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 hop.
Mais grand, soirée bi neex na.
Torop. Torop.
Torop.
Neex na ba torop. Kontaan na. Dakar ne dort pas. Dakar ne dort pas. TFM, TFM, TFM. Rek continue.
Ñu àndoon ak Sidaat di ko wax encore une fois de plus merci beaucoup. Ñu àndoon ak Sidaat ci anniversaire u Maestro Musique Sega, c'était foofa ca Notre-Dame du Liban. Di wax Sidaat encore merci beaucoup. Sidaat est assez spécial et très exceptionnel, nous disons encore merci beaucoup. Alors waa ji nee nañ ko ndax soirée bi neex na, mu ne torop. Soirée bi neex na torop. Soirée bi neex na torop. Man xam naa dama war a bàyyi rek daal di jël torop rek wala torop. Après ngeen jugé ci ban laa ci war a kombale jël. Alors nous allons changer carrément de style. Nous allons aller tout de suite au Thiossane Night. Qu'est-ce qui s'est passé au Thiossane? Une soirée boo xam ni guichet fermé la woon. Le leader de la génération consciente, ñu koy wax Pape Diouf, bokk ci troisième génération musique sénégalaise, loo xam ni gëj nañ ko gis, loo xam ni sax mësuku ñu ko gis, loo xam ni peut-être mësul am sur la scène musicale sénégalaise, ñu koy wax Pape Diouf, daal di tëgg pour la première fois au Thiossane Night. Def guichet fermé, nga ñëw VIP mu fees, amoo foo jaar, ñu tëj buntu bi. Nga daal di dem ci suuf, ñu tëj buntu bi. Nga dem balcon droite, ñu tëj. Nga dem balcon gauche, ñu tëj. Mu leer ni Pape Diouf am na place au soleil ci scène musicale sénégalaise. Nañ leen dem cosaan, man maa leen fa yóbbu, ñu xooli Pape Diouf ak génération consciente. Xale jigéen ñi lu ñu maye, xoolal xale jigéen ñi lu ñu maye waay.
Dugg si noonu àndandoo ak Pape Diouf ci kas-kas. Alors Ndiolé daal di ñëw, moom tamit mi ngi àndandoo ak Mame Bassine. Ndiolé ak Mame Bassine daal di ñëw dugg si, yéeg sur scène, àndandoo ak ki nga xam ne moom moo di Pape Diouf. Waaw, Ndiolé tamit fu mu génn nooy na de. Ndiolé kenn du moom, fu mu génn nooy na.
Ay xaritam bàyyi ko dëkkandoo yi sax bàyyi nañu ko ay mbokkam mere xoolal yow ko jàppale xam ni mbëggeel
Waaw, Ndiolé sañse nga. Mame Bassine waay eh. Mame Bassine waay.
Yéen a ko tere neex, yéen a ko tere neex, nee leen yaa ko tere neex, waaye yéen a ko tere neex. Ñoom dañoo xew ci jamono, ñooy feeling baay cey Fallou styliste, ana Fallou styliste. Pape bu leen di sonal yéen ñëw lu mel nii nag joojo fajul joojo. Lu tax du ma bonde? Lu tax du ma bonde? Ana waa Pikine, ana waa Pikine, ana waa Pikine, ana waa Pikine, waa Guédiawaye, waa Guédiawaye eh. Pape, li Yàlla la, li Yàlla la, bu seen mere seen Yàlla ko dogal. Sëñ Mbàkke baax, Alaaji Modou Diouf sa baay, ana boole say laay woo, kooku mooy borom Amérique.
Waaye déggal Mame Bassine yow eh. Dëgg la, Diamant Noir sañse nga.
Dafa am sama càmmiñ yoo xam ne ba ma demee Amérique moo ma dalal, jox ma néeg, ne ma jole dëkk baax ci man, yërëm ma, boole sëy papa ma boole.
Soos am na kuy ñëw, grand Jimi Mbaye. Déggal Jules Diop, déggal Jules Diop ba tey. Alaaji Fay dëgg. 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 Waaw, Pape Diouf ak Jimi. Nee na Jimi nee na ko loo way ma tontu ko. Ñu àndoon ak Jimi Mbaye ak Pape Diouf, ñu demoon cosaan ci soirée Pape Diouf. Ngeen gis le grand Jimi Mbaye mu ñëw fekk si Pape Diouf. Ngeen gis nga xam ni moom moo di Alaaji Fay, rakku Mbaye ji Fay, mu ñëw fekk si Pape Diouf. Alors dañuy génnaat léegi léegi, génn cosaan naay, daal di fexe jot autoroute bi. Bu ñu jotee autoroute bi, dañuy dem Mariste. Alors bu ñu demee Mariste, Amina Poté am na nag benn sabar gu rëy goo xam ne moo am foofu, benn salon ko xam ngeen ni Mariste moom daanaka du bouger dara, waaye nag dafa mel ni Mariste keroog ci guddi bougé na. Amina Poté, yaa ngi Mariste, xam naa ni sañ seeti nga Amina.
Waaw Boubacar.
Waaw.
Nuyooti naa la ci samedi yi gën a neexati ci samedi yi fii ci ruqu Maris yi.
Fay naa la.
Tey nag maa ngi biir Maris di fi tourné sa Dakar na door paa. Xam naa ne yow namoo lu dul waa Maris, moo tax ma ñëw ba biir Maris tourné fi sa émission Dakar na door paa. Kon tey weekend bii ñu ngi ko passé Ndakaaru. Du ma def nag bala maa dugg ci biir géew bi di xool li am ci géew bi ci biir Maris na door paa, damay nuyu yaayu Sofia Ajaratu Fatlaay kenn moo ma defaral nii ba mu des woon jiis. Fi mu nekk mamuma dara ndax moo def kaw ba suuf. Du ma def daal ne sama caméraman topp ma ci biir géew bi, ma defar ba mu des woon jiis, ñu xool xale yi Maris nan lañ mel ak lan lañ def tey ci biir géew bi.
Looloo neex boo ko ñu fay Amina, yaay jaagar jaagari noonu, kontaan nañ ci yow Poté. Déggal Poté waaye Poté nga ca sabar ga biir Maris, mais Poté boo dugg see da daan neex.
Dama bëgg.
Nuyu naa leen xale yi Maris. Waa da ngeen ko waa lan la man fu ma mës a dem day neex.
Dëgg la.
Fi mu nekk seen Dakar na door baax, bu neexee rek yéen a ko mën a neexal. Ma àndandoo ak yéen teg samay daal lu ñu defar ba mu woon jiir, mais yëngu leen. Ah da ngeen a feebar, kon bàyyi leen ma tourné ko nii. Man du ma koy am ñëw très bien. Waaw, mais tey laay fecc ba ma yegg samay daal ci kaw ngeen yëngu nag. Waaw Boubacar, maa ngi ci biir bi nga biir géew bi. Fi mu nekk nii du ma def lu dul nuyu xale yi Maris, ñu dalal ma, wax ma lu tax tey Maris na door paa, ba xam ndax Maris Dañoo tëradi wala ay yoowa leen sonal. Ma wax ak xale bii nga xam ne dafa xew ci jamono. Ay waay, xale jigéen day neexi ree. Yow sourire na nga def?
Ça va, may fi.
Yow noo tudd?
Man Fama Ndiaye laa tudd.
Waa Fama Jolie, lu tax tey Dakar ne dort pas?
Waaw, xam nga rek Dakar ne dort pas dañoo am suñu anniversaire salon la ñuy def. Suñu patron bu ñaawul bi mu daal ni ñu tey jii moom daf ñuy bégal waa Maris, ndax ma Maris dafa wéet te il faut ñu xumbal Maris.
Yow Fama, bu ma la déggee, ñi njëkk a defar Maris ak ñi njëkk a xumbal Maris, yow ci nga bokk.
Waaw, ci laa bokk man, waaw.
Xale bi namul dara. Man bala ma laa nuyu, dama lay laaj, yow sa film yi koo ciy jur góor?
Sama chéri.
Nu mu tudd?
Modou Thioune.
Nabi koo ko tuddee?
Modou Thioune.
Yow noo tudd?
Ndeye Yacine Gueye.
Yaa moom salon bi. Bëgg a bégal sa ay xale ci Maris ne dort pas, moo tax nga organiser lii.
Bëgg a dëkkandoo yi ak samay xarit ak samay dëkkandoo ak samay waa kër ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, waa àddina bi yëpp.
Mbaa tey di nga yëngatu?
Ba mu très bien def ba mu baax.
Kon dama lay xaar ci géew bi, boo yëngatoo ma feelu la.
Aja, ñëwal.
Jeex rek.
Mu métti. Alors mbokk yeeg xaritu téléspectateurs yi, ñu ngi foofu nga xam ne moom moo di ca Maris. Amina Poté moo ñu génnee tey ci studio bi, daal di ñu yóbbu foofu nga xam ni moom moo di ca Maris. Alors mbokk yeeg xaritu téléspectateurs yi, alors kooku nga xam ni moom moo di ndaw sa su ngeen gis, moom mooy organiser loolu nga xam ni moom moo di tànn béer bu mag, di def anniversaire li nga xam ni moom moo di salon de coiffure am. Alors di ko féliciter. Alors yéen a ngi gis ni salon de coiffure yi, alors chaque fois que seen anniversaire jot rek, dañu ñëw seet si Dakar ne dort pas, ñu àndandoo ak ñoom daal di defar ba mu baax ni ko xale yi waxee. Waaye ñun dañuy def rek ñu daal di delluwaat. Gis ngeen nag artiste boobu nga xam ne dañ ko invité, mu daal di ñëw foofu nga xam ni moom moo di ci biir tànn béer, daal di leen defal benn play bu bag bu mag rek.
Xale bu jigéen bi, yow na nga def?
Ça va, Amina.
Yow yaay kan?
Maay Ndey Aram.
Waa Ndey Aram, yow gonze nga de. Sa nëbi koo ko tuddee?
Nëbi xanaa waa Dakar ne dort pas rek.
À part Dakar ne dort pas, koo tuddee nëbi?
Nëbi xanaa waa salon bi rek, waa Maris yëpp.
Troisième nëbi koo ko tuddee?
Xanaa waa Amina yow. Ñu defar rek ba mu bien rek.
Kon dañuy defar tey ba mu des mën gis. Ñii ñooy hôtesse salon bi. Hôtesse bi, yow na nga def?
Ça va, Amina.
Salon bi nu mu tudd?
Salon bi mooy salon Ndeye Ngone Seye fii ci Hann Maristes.
Salon bi am jàmm tax tey ngeen woo waa Dakar ne dort pas ñu wuyu si leen ci jàmm. Lan ngay wax tey ci biir Maristes ne dort pas?
Waaw, ñun xanaa rek sant waa Maristes, amuñu seen fay, parce que client yi ak waa koñ bi ñoo ñu jàppale ba tax ñu mën a def suñu anniversaire, ñoom ñoo ñu jàppale.
Déet waay. Waay, déggal loolu waay. Itam lan la def nii moom tamit? Lan nga def nii yow tamit? Nga mel ni góol. Ah, ñëw ci sabar bi sol benn blouson boo xam ne yaa ngi mel ni gardien de but. Ci lu mu doon nii yow tamit? Waaye li ngay def waaye gas ka nga mel ni Leao, góolu Brésil ba woon. Du fi solo ci blouson ah ci biir sabar. Waaw, loolu neex na. Waaw, loolu neex na. Loolu neex na. Loolu neex na. Ah.
Ay waay. Yow noo tudd?
Nafi.
Waaye Nafi Zëlle waay. Nafi, yow noo sant?
Ndiaye.
Waa Nafi Ndiaye, lu tax tey Maristes ne dort pas?
Parce que may parce que suñ salon moo ko waral. Dañuy def suñu anniversaire salon.
Ndeysaan.
Kenn neexuñu ku dul yéen, ñu ne xaañu woon Dakar ne dort pas.
Déggal loolu.
Tout ça daal.
Comme ça daal.
C'est comme ça daal.
Kon comme ça daal.
C'est comme ça daal, parce que yéen a xew si jamono ji.
Kan ngay nuyu ci biir Dakar ne dort pas?
Maa ngi nuyu sama yaay, mi ngi Kaolack, Fatou Mbaye, sama famille yëpp, surtout di gërëm borom salon bi.
Kon yow sama mbokk waa Kaolack nga, ndax man Kaolack laa dëkk. Ma profité di ci nuyuwaale waa Kaolack, sama xarit ya fa nekk ak sama ñoom yaay, bàyyiwuma kenn Kaolack.
Waay déet waay, waay déet waay, soxna si waay, waay sañse waay, lu sañse, lu sañse waay. Waaw waaw.
Waaw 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 waaw.
Na nga def? Man maa lay gàttandu. Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yéen ñi ñëw, dégg naa yéen lañ tuddee bés bi.
Gis nga loolu.
Yéenay ñan?
Ñun ñooy équipe Samba Ndiaye rek, namuñu dara.
Namoo dara yow?
Namuñu tous.
Dégg naa yéen lañ tuddee bés bi, man maa leen gàttandu. Yow noo tudd?
Adam.
Adam, defar nga ba mu tëb.
Ba mu rës moo diis.
Lay lay la laaw waa, déggal loolu. Ay waay, eh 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 rek yaa ngi toj foofu, yaa ngi toj foofu. Déggal loolu, foofu toj na.
Yow da ngaa rafet, macha Allah. Xanaa indo nga jóge?
Gis naa la ma.
Kan moo la nawal sa nëbi?
Samba Ndiaye rek ko gën a.
Waay Samba ngaari waay.
Samba rek tuddee sala gi, mu nekk sama rak, mu ma war a ñëw teewal ko. Samba moo ngi nii ak délégation daal.
Mais ni tata, dégg naa yéen lañ tuddee bés bi.
Ñun lañ ko tuddee, dañ ko tuddee suñu rakk bu baax Samba Ndiaye, moo tax ñu ñëw jàppale ko ci bés bi daal.
Ci biir Maris na door pa.
Defar ko ba mu tëb rek.
Kon na tëb.
Ay waay. Dafa mel ni waa Maris génn nañ de, waa Maris génn nañ de. Waaw, déggal loolu.
Dégg naa yéen lañ tuddee bés bi tey, yéenay ñan?
Waaw, ñun ñooy waa Parcelles Unité 24. Fas yéene ñoo jàppale si Mireille rek, defar ba mu tëb.
Dëgg la.
Nuyul waa Parcelles tey ci biir Maris na door pa.
Ah, xanaa Dakar na door pas rek, jaay sunu lal rek, ñëw rek jëndee ko waa Maris. Waaw, Dakar na door pas aujourd'hui.
Dégg waay. Waa Maris génn nañ de, te waa Maris sañse nañ de. Waaw waaw, perlage bi rafet na, perlage ba toj na, la nga perle amatul fenn.
Looy wax tey ci Maris na door pa ci sa biir doom yi?
Kontaan rek ndax Samba maa ko jur.
Mais maman, taxawal, yow da ngaa am feeling ni ngay waxee sax, disquette yi waxee wuñ ko. Loo wax nga ne?
Ma ne ko kontaan rek parce que Samba Ndiaye ma yaayam, looloo tax ma ñëw tey ci bés bi, te xam naa dinaa fekk waa TFM, moo tax ma kontaan ci bés bi.
Ba nga fi fekkee waa TFM, lon sa xol lu mu yëg?
Neex rek, ndax yàggoon naa bëgg a dajeeg yéen, mais tey la ko Yàlla dogal.
Ah maman, yow loo namm?
Namuma dara, def ba mu tëb.
Yow daal xam nga lu ma lay conseillé man, loo namm tegal mbana ku xaj lekk ci.
Jeex na tàkk.
Fi mu nekk nii maire bi dafa defar ba mu rismon jiis, nee na moom lu mu namm teg mbana di tibb par li luus di ko séddale. Kon du ma def lu dul bàyyi ki nga xamante ne moo def rasta yi nga xamante ne macha Allah kenn takkalante wu ko. Jël ma borom rasta yee, li muy wax neex na ma.
Madame Diallo du la seetaan nga fii ñaaw. Monsieur Diallo du la seetaan nga fii ñaaw. Monsieur nee na yow, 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 su ko waxee, ay rakam, bi naan na ak ci koñ bi nee na
Madame Diallo waaye, madame Diallo waaye, madame Diallo waaye, madame Diallo defal Lisa Pël Fouta waaye comme man waaye madame Diallo waaye. Déggal loolu.
Loo wax tey ci Maris na door ba?
Maris ne dort pas, Maris n'a jamais dormi. Avec Dakar ne dort pas.
Kontaan nga?
Ko raw romb nañ kontaan.
Waaye madame Diallo wooy, loo namm?
Dara.
Namoo lu dul monsieur Diallo.
Monsieur Diallo rek laa nama.
Nuyul monsieur Diallo ci biir Maris ne dort pas.
Maa ngi koy nuyu ci Maris bi ci Dakar ne dort pas.
Mais boobu su wuyul, noo tudd?
Princesse.
Princesse nan?
Princesse Fatima.
Mais ana kii, ana prince?
Prince moo ngi kër ga di nelaw.
Mais princesse, yow da nga tubaabe, xanaa jóge woo fi?
Fii laa jógee sax de.
Non, yow sa tubaabe bi dafa ëpp, dafa mel ni mbir kilaan nga jóge.
Ah non non, Dakar bii laa jóge.
Ah.
Waaw waaw.
Man daal bëgg naa la.
Maa la sopp.
Ay princesse wooy.
Lépp poté.
Waa lépp a poté.
Nag poté di dem.
Jaaxle naa Boubacar. Yow son nga de.
Yaa ma gën a son, topp say tànk rek, bëgg mel ni yow rek.
Kontaan nga ci Dakar ne dort pas?
Waaw, kontaan nañu moom, macha Allah. Maris ne dort pas moom neex na trop ak côté, xam nga def ko mu riche mën diis rek.
Man daal namuma xale yii, yéen a ko yor lii, waaye ñee dégg. Jóge naa ci ceeb bu sew bi, maa ngi dem ci Caroline bu dijj bi.
Waaw.
Ndax xale yi ku leen di présenté da ngay jël sa temps di temp ndànk ba yegg ci ñoom.
Dëgg la.
Bonjour.
Bonjour.
Waaye yow son nga de.
Amina, kii kan la?
Jàppale yow yaay poté.
Mais yow ku la tegal sa sëlëx bi?
Ah, ki la tegal rek, ki la mirey rek, ki la yàqale. Man sa démarche moo may daaneel. Yaa may daaneel.
Samba, na nga def?
Maa ngi fi.
Samba, yow loo namm?
Man nam ma coco ndax soo ma parce que mbir sama nekk sama xarit, xaritam benn bakkan xewle, mu woo ko mu ñëw ne ko tuddee ko Samba, te aw ma takk ma, mais bëgg ma moo tax mu tuddee ma ko.
Yow loo namm yow?
Man nam ma dara, man am bala dara. Samba gis nga ñaw yi ñoo ñaw def ba mu baax. Barki dem ba tey ñun si Samba ne suñu xarit bu baax, buñ ko tuddee bis dañoo war a bàyyi luñ defoon ne dañ koy bàyyi ñëw.
Bubsu.
Waaw.
Waa groupe Samba ni ñuy waxee laay waxee. Ndax man xale yi Samba ma neex. Nee na ma maa ñëwal waa Maris lu Rismon Djizz. Kii nag mooy jigéenu ñoom Samba. Xale yi dañoo defar ba mu Rismon Djizz. Jëlal ma kii. Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Ci groupe Samba nga bokk.
Waa Samba sama xarit la, sama téyeer la.
Kontaan nga?
Kontaan naa bu baax.
Mais man xam nga lu ma lay ñaan. Lii dama koy may sama benn xarit bu tudd Aïssatou Diop Fall.
Moom laa lay may, dama koy jox léegi.
Defal loolu. Man Samba laay wër, te Samba xam naa man lay wër. Samba affaire bi wërante la. Ba pare ñu déggoo.
Waay waay waay, Samba moo ko indi ñii waay. Samba indi ay fecc katam. Samba dañ ko tuddee sabar, mu indi ay fecc katam. Waay xoolal lii waay, fecckat bi tànk yi sew nañ de, ma nga ca ma nga. Attention, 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 bu yey déggal loolu. Ah waaw waaw waaw, fecckatu Samba yaa ngoog. Samba indi fecckat yi ngeen di gis. Déggal loolu. Ah waay, déet waay, déet waay. Oh, lu tànk. Oh Samba, Samba, sa fecckat yi mbaa du yàq xew mi. Oh.
Mais yow am nga fit de.
Comme yow rek, poté rek comme yow.
Mais yow barki Rismon Djizz da ngaa son.
Barki Sëñ Tuuba yaa ma gën a son, ma lay seetaan damay xam.
Defal sa façon, defal sa façon.
Déggal loolu.
Xam nga géwël rek.
Buub si jël xale bi, noo tudd?
Ndoye Ngom laa tudd.
Waaye Ndoye, na moo dara yow?
Nam ma rien du tout.
Kontaan nga ci Maris ne dort pas?
Waaw, d'accord, kontaan naa trop. Ñëw fi wuy si Ndeye Yacine. Mooy sama patronne sœur.
Dëgg la.
Bëgg ko sagal ñu. Duf ko si boppam, loolu moo ñu indi, ñu jóge ba Pikine nag namu ñu ree.
Jël naa léegi, na moo li lay gaañ?
Non, na mu ñu ko nam.
Yow sa salañ salañ bii ku la ko ñawal?
Waaw, gis nga Salif Fall rek moo fi jaar def mu baax.
Kontaan nga ci Dakar ne dort pas tey?
Non, Dakar ne dort pas dañ cee bëgg.
Waaw, kii lu mu sol? Waaw, maa ngi doon wax léegi léegi Mia naan ko, mais Mia, ñi pantalon yi ñu Bi mbaa duñu yàq xew bi.
Waaw Boubacar, Man ba may ñëw, ñu dem a Maris la, damaa foogoon ne Maris ay tubaab ba fi dëkk.
Mia, waaw. Aha.
Ba tax buñ organiser yëpp tubaab lay doon.
Waaw.
Mais sabar bi benn sabar yóbbulu ko dara.
Dëgg la.
Sabar bi neex na neex goo xam ne man sama bopp gis naa ci sama bopp. Xaw naa sax yëngatu. Waaw mama, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Man ba may ñëw damaa foogoon ay tubaab ba fi dëkk mënuñoo fecc, mais ndekete yéen bu ngeen xewlee nii lay mel.
Man ko Marisa mel noonu.
Maris mel noonu.
Waaw, moo mel noonu, xale yi dañu am maanaa, mag ñi aussi am maanaa.
Yow tamit nga am maanaa.
Yow lay jàppale.
Soxna si, yow da nga son Rismon Djizz, yow nan nga tudd yow?
Man Fatou laa tudd, yaa ma gën a son.
Mais Fatou, Fatou wax nañ la da nga rafet.
Ah, man rafet, yaa ma gën a rafet.
Yow lan nga bokk ak Siri Siri?
Sama doomu nday la.
Seen ñaari nagu maam yee doon ànd.
Waaw.
Moo tax son nga.
Yaa ma gën a son.
Ñi ngi woon foofa ca Maris ànd ak Amina Poté. Léegi léegi maa ngi doon wax Mia naan ko mais ñii tubéy blouson yi ñu sol ñu mel ni ay góol, kii mel ni Schumacher nekk mel ni góol boobu nga xam ne moo doon góolu Allemagne, kii mel ni Leao nekkoon góolu Brésil. Mu ne ma bubs yow seer bu mag nga, lii leggings la. Ma ne ko luy leggings? Mia xaw ma luy leggings, man xaw ma ci loolu dara, lu ma xam ci ginaar gu ñor. Bi yoon dañuy jógee fi nga xam ne moom moo di Maris dem xaar Yàlla. ASC Jubo ñoo toj zone ba, jël coupe bi, coupe bu cadet yi, jël coupe bu senior yi. Waaw, loolu moom mës ngeen koo gis. Dañuy dem foofu nga xam ne moom moo di ca xaar Yàlla, sabar gu toj moo fa am. Ay waay boobu sabar. Kon xaar Yàlla ñu joxool nag soxna su am maanaa jox ko suñu micro.
Ah, Boubacar Diallo, tey dañ ne Dakar ne dort pas, waaye dañ ne xaar Yàlla ak ASC Djibo ne dort pas.
Dëgg la.
Tey affaire bi fii la, ndax ASC Djibo dañoo def lu mag lu kenn mësul def. Jël coupe bi, cadet yi jël ko, senior yi jël ko. Léegi nag dañu organiser benn tànnbeer bu mag booy ko suñu joueurs yi nga xam ne ñoo ñu sigil. Léegi dañuy dugg ci biir ñu won leen li waa xaar Yàlla mëne ak li waa ASC Djibo mëne. Affaire bi ci biir la, nañ dem.
Nay miti, nay miti. Waaye yow kubu senior kubu, waaye yow kada yeeg seen coupe, senior yeeg seen coupe. Waa xaar Yàlla section féminine baa ngoog. ASC Jubo waay. Eh, ki lu muy def mu yéen mu yéen. Waaw waaw. Waay waa ASC Jubo bu xaar Yàlla waay. Mais sabar gi dafa am ay fauteuil sax, dañu indaale ay fauteuil. Chorégraphe ba toj na.
Kii mooy yaay ASC bi, kii moo jur xale yi, mi ngi tudd Ndeye Mbodj.
Waaw.
Maman, loo xam tey ci ASC Djibo bi?
Waa ASC Djibo ñu ngi fête suñu victoire bi. Ah, ñu bu ñu jël coupe depuis 2004 ba léegi. Moo tax ñuy fête suñu victoire bi.
Aha aha.
Depuis une semaine ngi nii kenn nelawul, kenn tëddu si lal, dañuy fête suñu victoire.
Dëgg la.
Dañoo boole senior ak cadet.
Waaw waaw.
Ñuy ñaanal suñu coupe yi ñu am, Yàlla nañu jig, Yàlla na nekk suñu njig laay.
Amin amin.
Kontaan nañu waa TFM, kontaan nañu. Dakar ne dort pas, waaye xaar Yàlla ne dort pas, xaar Yàlla kenn du nelaw.
Juboo moom suñ juboo la. Moo tax ma def déplacement ak dérangement, génn sama biir kër gi ñëw ci tànn beer bi.
Loolu neex nañu.
Kéré Mbay sama xarit la, juboo fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi. Mu nekk équipe boo xam ne sama doomay góolu. Kon nag bu ñu jub tànn béeree, Dakar ne dort pas, damay ñëw, Italie ne dort pas, partout dans le monde kenn du nelaw. Kon nag juboo ne dort pas.
Looloo neex, looloo neex.
Dakar ne dort pas samedi et dimanche, nga xam ne kon émission bu neex la bu ñëpp ràññe la.
Dëgg la.
Naka la ñuy waxee Dakar ne dort pas ci italien?
Dakar ne dorme, Dakar ne dorme, ne dorme mai.
Dakar ne dorme, ne dorme mai.
Déggal loolu.
Si loo xam ci ASC Jibo ak victoire bi?
Waaw, loolu ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa Dakar ne dort pas, ndax bu dul woon yéen moom mu ñaaw. Mais kontaan nañ trop si victoire Juboo bi. Ñun waa ASC Gangi lañu, ASC Xaar Yàlla, mais dañoo ñëw pour féete ko ànd ak ñoom. Loolu rek ñu fi indi. Ñun dañoo kontaan trop nag si waa Juboo.
Waaw, loo xam ci waa TFM ak Dakar ne dort pas fii ci Xaar Yàlla?
Yéen moom yéen a ngi toj Sénégal, loolu moom dafa leer, kenn warantewu ko. Yéen a ngi fiy toj, yéen a ko yor fi mu nekk nii TFM rek ca kaw ca kanam. Xaar Yàlla nag door plus nag.
Dakar ne dort pas moom dañ leen di ñaanal ca kaw ca kanam, macha Allah, partout dans le monde entier ñu ngi def lu ñu mën, ndax tey ji bu du woon ñoom Juboo du yegg si fii ba muy am lii tey ji. Ñu ngi leen di ñaanal nag Yàlla ak yonent bi, Yàlla na leen Yàlla defal seen liggéey bi daal jàmm am ci. Ay see Juboo nag coupe bi Yàlla na ko ji.
Waaw waaw. Dugalal làmmiñ bi, dugal. Waaw, voilà, bien comme ça. Waaw yaay boy, waaw waaw yaay boy, waaw waaw yaay boy, waaw waaw, waaw waaw yaay boy, waaw waaw, waaw waaw yaay boy. Ah, ci yaay ju baax. Waaw waaw, kontaan nañu yaay boy. Waaw waaw tata, waaw waaw tata, dëggal loolu wala bàjjen, dëggal loolu. Waa ASC Jubo ndokkale. Oh, look jeune fille, look mademoiselle, jolie mademoiselle. Oh, yow ku la musóor? Waaw waaw, yow ku la musóor? Qui t'a coiffé? Oh, waaw waaw, look maquillage. Oh, waaw waaw, loolu neex na, loolu neex na. Waaw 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 waaw, déggal loolu. Waaw, góor ñi fubali nañu ba ñëw, indi nañu coupe bi, jigéen ñaa ngi féete coupe bi. Mais moom tamit tubéy blouson la sola comme Leao, comme Leao góolu Brésil. Nga ni.
Yow gis nañu fecc nga fi fecc yu neex, macha Allah. Léegi dañ lay laaj naka nga gisee ASC Djibo ak TFM ci Dakar ne dort pas.
Waa tey duñ ne Dakar ne dort pas, dañ naan Djibo ne dort pas, parce que Djibo jaral nañu tey ñu jaay suñuy lal, jaay lépp ñëw fii. Li ñu fecc ni yëpp Djibo moo ko waral, ndax depuis suñuy papa la ba ñun xale ñu judd ñëw fekk ko fi. Te dañuy ñaan Yàlla ndam bi Djibo am, Yàlla na leen jig. Départemental bi tam ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ko, ñu fubal ko ci jàmm, jël ko ci jàmm, ci jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Noo gisee Dakar ne dort pas fii ci ASC Djibo tey?
Dakar ne dort pas fii ci ASC Djibo dafa mel ni tukk sa bënn saañ ba réer, ndax instant yi nii waa Djibo namatuñu dara, namatuñu lu dul def ba mu ris moon jiis rek, woo poté mu tëggal ñu rek, ñu def ba mu baax.
Waaw, yaaye jumel, yaaye jumel, waaw, yaaye jumel, waaw waaw, déggal loolu.
Waa soxna si, na nga def? Yow de gis nañ da nga def ba mu ris moon jiis. Naka gisee Dakar ne dort pas ak ASC Djibo tey?
Non, Dakar ne dort pas mu ngi fi toj te ASC Djibo ñoo jël coupe bi, moo tax ñu war a toj xaar Yàlla. DJ Boubs moom yow laay wër, chéri Maam Jaara, kontaan nañu trop, ok.
Mais defar nga ba mu toj, am nga classe, am nga classe, am nga maanaa. Oh oh, déggal Piyuza, Piyuza mooy ban? Oh oh, déggal lii, eh ay waay, ay waay. Mujj déggal loolu. Mu njaay, mu njaay. Waaw, nga maye sabar gi sama waay. Déet waay, waay, déet waay. Waaw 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 waaw, jeune fille, waaw waaw, jeune fille, waaw waaw, jeune fille, waaw waaw, jeune fille.
Dakar ne dort pas ak waa ASC Djibo, noo leen gisee tey ak tànn bi?
Waaw, ASC bi, sunu ASC dafa gagné, ñuy tànn beer. Gis nga coupe yaa ngi nii, jël coupe cadet, jël coupe senior.
Dëgg la.
Daa TFM tey bu ñu ñëwee fekk ma sama koñ tey damay kontaan, ndax man ku ma xam-xam ma ci un café avec ak ñoom, ñuy may liggéeyal nag ñoom liggéey bu rafet.
Daal tey ASC Djibo ne dort pas.
Waaw, tey ASC Djibo moo aye, moom lañ wax ñëw waa TFM ñëw fekk ma sama koñ, kon damay kontaan. Soyez les bienvenus.
Waaw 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 waaw, loolu neex na. Ah, dëgg la. Waaw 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 waaw, tata tata, waaw waaw, tata, déggal tata, déggal, waaw aywa. Oui mademoiselle, oui mademoiselle, oui mademoiselle, eh mademoiselle, eh eh mademoiselle, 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 oh mademoiselle.
Kii nag mooy maamu xale yi, mooy maamu waa ASC Djibo. Kii la ñuy wax mère Faballa Mbuub. Maam, loo xam tey ci bés bi ci ASC Djibo ak waa TFM?
Kontaan rek, kontaan lool, sama xol sedd, kontaan lool, di leen ñaanal Yàlla bu déwénee Yàlla nañu jëlaat beneen coupe.
Amiin.
Ndax ñi ñi samay doom la, ñi di samay sët.
Dëgg la.
Ma jur seen yaay.
Dëgg la.
Ma di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañu jël beneen coupe bu déwénee.
Amiin.
Daraja yonent bi.
Ndaw si mun na fecc de. Ñaar ñii dinañ leen capp ci bant di leen wane. Oui mademoiselle, oui mademoiselle, allez mademoiselle, waaw mademoiselle, allez mademoiselle, waaw waaw mademoiselle, allez mademoiselle, eh mademoiselle, mademoiselle, eh.
Boubacar, ñi nag ñooy xale yu góor waa ASC Djibo, ñi ay joueur lañ, ñii ci dirigeant yi lañ bokk. Léegi nag dañ leen di jox kàddu gi ñu wax seen xalaat tey ci bés bi ak waa TFM nuñ ko gisee.
Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Gis ngeen lii moo xew tey ci Xaar Yàlla ci Dakar ne dort pas. ASC Djibo moo doon jouer la finale contre ASC Jëppal. Yàlla def ñu jël ko ci cadet ak senior yëpp. Yàlla ci mbaaxam dimbalu ñu jël ko ren comme niñ ko defee woon 2004, defee woon ko 93. Di ñaan Yàlla mu mayaat ñu ko année stop ñu jël ko, mën a jël départemental, jël régional. Kon daal lii moo xew fii tey ci Xaar Yàlla ne dort pas, Djibo ne dort pas.
Kon daal tey ASC Djibo ne dort pas lañ wax.
Djibo waaw ne dort pas, waaw, amul nelaw tey, dem ba jeex rek. Di ñaan Yàlla may ñu départemental bi.
Waa kii nag moom fekkee ma ci boole, gis nga loolu lañ wax. Fekkee ma ci boole, loo xam tey ci ASC Djibo ak Dakar ne dort pas?
ASC Djibo dafa neex, xam nga ñun dañoo bokk benn bokk lépp. ASC Djibo xam nga rek amul xeex amul xuloo, moo la ñuy tuddee boobu Djibo. Mais Dakar ne dort pas, avec Djibo tout est possible. Waaw, ñu ñaan Yàlla nag Yàlla def ñu jël départemental bi indi ko fii, fekkee moom si boole nag avec Youssou Ndour ca kaw ca kanam.
Dakar ne dort pas fait monter un peu plus la fièvre du samedi soir. Alors c'était une belle nuit passée en notre compagnie, en compagnie de la Télévision Futurs Médias. Nous étions à Ziguinchor avec Ndeye Ndack pour l'anniversaire du Kassa, le restaurant Le Kassa. Après nous avons fait bien sûr avec Nyatamba le Khaware de Doudou Ndiaye Mbengue, c'était au Balajo. Et puis Notre-Dame du Liban en compagnie de DJ Sidat. Et puis Pape Diouf et la Génération Consciente, nous étions avec lui au Thiossane. Amina Poté nous a déposé au Maris et nous avons quitté les Maris pour aller à Khar Yalla avec l'ASC Djubo. Salut à toutes et à tous. Merci d'avoir partagé avec nous ces moments de bonheur et ces moments de plaisir dans Dakar ne dort pas. Rendez-vous s'il plaît à Dieu samedi prochain, Inch'Allah. La fièvre du samedi soir monte un peu plus sur la Télévision Futurs Médias. Dans Dakar ne dort pas.
Xam nga ni Ndakaaru neex na,